Salaamun ala Ibrahima fil aalamiin. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun. Ñun dafa am lu ñu dal, mooy bi nga xamee ne Baay daf ñoo fees dell ba amuñ sax place pour ngelaw mën koo nokki, lépp bàyyi ko fees. Amuñu place bu lekk xaj, amuñu place bu naan xaj. Mu jékki-jékki won ñu gannaaw, te ñun ñëpp foogoon nañ ne neexaayam boobu duñu mës a woon gannaaw. Ñu sëngéem, waaye bañ sëngéemee, man ak ñi ma maaseel ak suñuy rakk, ñu nekk ci Cheikh Hadi. Cheikh Hadi li ñu dal moo ko dal, waaye terewul mu du ñu won kanam gu lewet, mel ni dara xewut, bañ ne ah, ñun daal ñàkkuñu baay ndax Cheikh Hadi mi ngi nii. Li may wax baraam awa mi ak si léegi doy na ci seede, ndax buntu këram dañ daan nekk tàkkusaan bu ne di fa ataaya. Ku ñëw Medina soxla Cheikh Hadi doo ko fekk këram, kër baraam awa nga koy fekk. Ñu dem nag ba loolu dëgër ci ñun, ñu jékki-jékki ñàkk Cheikh Hadi. Àddina bi lëndëm te ruus, te diggu njolloor ci lay gën a lëndëme. Kon guddi jarta laaj. Ndax kim fi bàyyi ndaw la, ñu ngi ci diggante xàmmee ndeyjoor ak càmmoñ. Kon loolu bu amee, ñu ñëw tey gis ne Cheikh Hadi demul fenn, mi ngi nii toog ci jëmmi ba Cheikh Baye Hadi. Ndeke Baye Niass demul fenn, mi ngi nii toog ci jëmmi Cheikh Baye Hadi. Kon ñun mënuñ lu mooy kontaan. Ku kontaan ñun kontaan nañ, ku kontaanut ñun kontaan nañ. Ndax nag vide bi fi nekkoon, ardo samawati wal ard fa maasale woon fépp. Kon ñun bu ñëwee ba xam ne Cheikh Baye fees na place Cheikh Hadi, fees na palaasu Cheikh Baye maamam, kon ñu amatuñ dara lu mooy lu ñuy wax lu mooy ndokkeel mbooloo mi fi daje, te xam ne bés ni tey bés bi bésa mbég la, ndax lekk yaa ngi fi, macha allah, naan yaa ngi fi, desal moo fi ne. Mais nit ñi li ñu xiif dëgg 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 mooy nuuraaniya bi nekk ci sun doom ji nga xam ne ci wàll doom la, waaye ci geneen ak wàll baay la. Buñ bëggee gis Baay Ñas jàkkaarloog moom wax ne alhamdulilahi rabbil alamin, wax leen alhamdulilahi rabbil alamin, gis nañ Baay Ñas, dégguma ñu ci biir de.
Xoolal ma Cheikh Baye Hadi, nga xam
Nga xam ne Baay kenn la, laa ilaaha illallah.
Illallah.
Xoolal ma Cheikh Baay moo aadi.
Nga xam ne Baay kenn la, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Jërëjëf.
Xoolal ma Cheikh Baay.
Waaw kay, jërë ngeen jëf. Maanaam mbir mi ci foofu la mbir mi nekk, ndax li am am na xubaylal asli wal akwaan, ni ko sa baay bindee, xubaylal asli wal akwaan du lu bees, ndax mooy cosaan. Léegi bi may waxtaan ak sama doomi ndey ji, sama doomi baay ci Cheikh Omar Diagne, ma ne ko yow doomi baay nga, ndax doomi xolom nga, te ñun ñëpp xam nañ ne baay doomi xolom yi ñoo ko gënal doomi yaram yi, te nëbbu ko woon. Gis nañ ñim jegeel, ndax xam nañ ni lii ci xolom bi lañ jóge. Ma di ko wax, ñuy wax ci wàllu xam-xam yi nga xam ne université lañ koy jàngalee, ba di jàngale li cosaani àddina, ba yéeg ci fu ñuy tuddee Big Bang. Ma wax ne Big Bang boobu ci ñeenti kenu la taxaw. Benn ba moom la ñuy wax électromagnétisme, ñaar la, fort ak faible. Ñu wax ne électromagnétisme boobu nga xam ne mooy sos àddina, kooku kenn loolu mooy Baye Niass. Loolu nag mën nga ko waxtaan ak universitaire, waaye boo ko waxee ak ñi nga xam ne yegguñ foofu, ay léeb ak lippoon la leen di ñëw. Wut nañ bàyyi ba fekk ko ci la suite de Fibonacci, wër nañ ko ba fekk ko mu nekk le nombre d'or. Amul dara luy taxaw ci àddina te taxawul ci kaw nombre d'or, muy pyramide yi ci Égypte, muy Kaaba ga, muy kooku Yàlla di junj fi ay suratin macha rakkabaka. Waa Ndar yi sax dañ ko daan tëggi tama naan kabaka kabaka kabaka. Kon li am importance moo di ne attention, képp kuy taalibe Baye Niass, naxee nga sa bopp ne xam nga Baye Niass, te wallaahi suma wallaahi suma wallaahi xamoom ci moom dara. Taalibe yépp liñ xam ci Baye Niass buñ ko defee lu tuuti la. Baye Niass daf ñoo nëbbu ba xëy dem, war nañu boppam benn yoon. Te bokk na ci lu yéeme, góor googu yëngal àddina min mashariqiha wa magharibiha, pôle nord, pôle sud, extrême orient, orient, moyen-orient, occident, lépp mu yëngal ko. Ci néegu ban la doon tëdd. Néegu mbaa ngi nii, amul benn saako ciment. Ci tàpp napp napp nappal ci la dund ba xëy dee, ba xëy jógee fi. Doon naa ko wax barki démb bu Cheikh Baye Hadi, ma ne ko est-ce que yéen xamu leen Baye lim daj, mënu leen ci lu tuuti. Néegu Baye bii kuñ ko ci joxoon nga fanaan fa 3 fan, amul ventilateur, amul climatiseur, boo fa amee 3 fan yaay génnal sa bopp ne yee fii mënuma fee fanaan. Néeg boobu nga xam ne amul benn doomam, sëtam, jarbaatam, taalibeem boo xam ne mën nga faa fanaan 3 fan, te noonu lu waxoon ne lii lu fi nit ki mën a fanaan. Bàyyi moom def ko pale, mu nekk pale it, ñëpp buur yëpp di fi ñëw. Pour wax la ne jooju jëmm li mu àttan ñun àttanuñ ko. Néegu bàyyi bi ku fa fanaan 3 fan weddi li nga nekkoon. Kon nag walillahi alhamdu, ñun mënuñoo ñàkk ñëw te mënuñoo ñëw. Arab ne nañ wax na ne Maa laa yudraku kulluhu laa yutraku kulluhu. Loo mënta am léppam, bul bañ a am lennam. Ñu ne mënuñoo ñàkk ñëw, mais ñëw bi lan moo ko waral? Pour dalal suñu xel ne alhamdulillahi rabbil alamina, Cheikh Hadi Ibrahim mañ foogoon ne ñàkk nañ ko, ndekke tey lañ ko door a amaat. Alhamdulillahi rabbil alamin, wax leen alhamdulillahi rabbil alamin. Loolu rek doy na. Amma fii kuy waare di waare di waare ba xeg si fi baay daan waare, ah, war a noppi te xam ne tey loo boo dégloo dinañ la waar. Te fii ñi fi yéeme ay bara dañuy soli sagar di xiif di ñàkk 10 000. Am na ci jigéen ñoo xam ne ndeysaan boo leen gisee dañuy daj, da nga leen di yërëm, te fekk ñoo riche, ndax lañ am moo gën a milliard. Man de defe naa ne Baye Niass moo gën milliard. Am na wala amul? Kon yéen rek am dara. Félicitation, li ngeen am xajut ci compte banque, xajut trésor, xajut trésor, xajut trésor. Kon nag wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ci njëkk, alhamdulillahi ci mujj. Lii may wax nii, Oustaz Barham Niang mi ngi nii di ma dégg, Barham Awa mi ngi nii. 1964 dañoo dugg bateau boobu, avion yi amagut, Air France amagut, yooyu yëpp amagut. Maa nga jógee Tunis ñëw duggee Casa ci bateau bu ñu naan Général Mangin. Ma yónnee Baye télégramme ne ko damay ñëw vacances. Bateau bi gaare, ci laa mos a gisee Mercedes 600, ki ko doon dawal a ngi nii. Bàyyi ci boppam ñëw jël si ma ca port ba. Kon man awma sens, awma sens, waaye loolu mooy sens yi, sens yi. Ku xas ba am loolu nag, loo amati mbuuñaa la. Ñun am nañ sens. Am na fi ñoo xam ne tey gis Baye Niass benn minute te dee moo leen gënal ñu gën dund 100 at. Waaye kon ñi nga xam ne dañoo dund ak moom guddi, dëgg moom bëccëg, bokk ak moom lekk, bokk ak moom ndékki, bokk ak moom añ, bokk ak moom reer, bokk ak moom fanaan, bokk ak moom yendu, bokk ak moom julli ji, bokk ak moom fu ne, bokk ak moom tukki. Waaye ñun am nañ sens. Sens boobu nag dara wecciwu ko. Kon ñu amati mbuuñaa la, waaye santati nañ Yàlla ci jëmm ji ñu Yàlla may. Te kaay leen nag, bu leen dof de, ci leen fa Alquran wax boo joxoñee fii ne zurriyatun baaduha min baadin, ndeke bàyyi ma woon ca Koosi mooy bàyyi mii toog, xool leen ko. Wasalaam.